Tout ça c'est bien, parce que xëy na cofeel gi ak mbëggeel gi moo tax. C'est très bien. Deux choses. Man Soumboulou suma doom la, maa ko indi Evenprod. D'ailleurs Evenprod man maay seen lakkal. Xam nga Evenprod ñu bëri ñu fay dugg, maa leen fay dugal, te man bokkuma fa ah. Parce que Ibou ku ma ni ko jël ko rek da koy jël.
Dëgg la.
Alors te man contrat rek laa fa am. Léegi dafay appartenir nit ki, mu bëgg a jouer mu jouer, bëggul jouer du jouer. Boobu benn phase bi la. Deuxième phase, ñoom bu ñu fàtte ni Soumboulou bi série bi di jeex dafa daanu comment. Ñu ngi may dugal sax. pour may wax ci scénario.
Non, ci série bi la de. Série bi waaw, wir kii moom ci série bi fii sax naan ah.
Kii bi ko ñaanal mu dina dee.
Waaw, Halima.
Kii mi ngi def lu neex, damaa bëgg.
Ça fait ma baax dem ci lii rek.
Am sunu benn paa te temps ba ñuy tàng théâtre football Allemagne, allemand yi dañoo kii woon daal. Xam nga Allemagne ñoo amoon Sénégal coopération. Championnat d'Allemagne dañ ko daan teg ci télé Sénégal. Nu paa ba daan def nii ak na mu daan toll góoru ceddo bu bii duggee réel, mu ni sunu copain bi wool sa baay nee ko jour bi yéen kii télé bii dina toj de, buy dugal na dugal ndànk, waaye biyam bi rëy na. Xam nga day am ralenti. Bu ñu ralenti mu ni kii nii dinañ leen rey di duggati na di. Ñu ne ko papa lii ralenti la, ralenti. Waaye kii loolu la def. Ma ni Soumboulou daa daanu comment, mu ne ah Soumboulou ci biir film bi. Sénégalais yi bu ñu fàtte ni biñ ko yëgalee ni ndiggu reewu ma ndiggu ma xujjataal lay doxee, te ndiggu bala may sa la ak ni mu bañee bala may sa yi, doomam it lawbee takk.
Tey mu neex.
Mais ak ni Soumboulou mel ni mu fiéré dafa daanu comment. Alors gis ngeen ci biir bande annonce bi ku tëdd nii, ñoom kay sénégalais aussi dañ dul xalaat ku daanu comment da ngay daanu comment tey yeewu suba.
Kon daal dañuy spéculer nii rek di wax noonu.
Waaw, ñoom ñooy yor seen kii, nit ñi scénario la ñu yor.
Ndeysaan, xam naa cofeel bi ak mbëggeel bi.
Waaw, mais aussi damay bàyyi sénégalais yi seen xel ci benn affaire. Ku am looy seetaan na nga ko bàyyi. Man dama def bete bete am ci raaya bu mag te Burkina Faso.
Félicitations.